Ca naaw moo ngi naaw di naaw di doog a yegsi. Sama doom, nanga jàng bi way nan ko wayal sa doom. Bu màggee ñëw yettal liir, yettal naa liir, liiroo liiroo. Bu ñëwee jàngal ko raam, liiroo liiroo. Sama doom, nanga topp baay, déggal yaay, li ñu neex mooy fa nga juddu boole cosaan. Sama doom, nanga topp baay, déggal yaay, li ñu neex mooy fa nga juddu boole cosaan. Yettal naa liir, liiroo liiroo. Bu ñëwee jàngal ko raam, liiroo liiroo. Bu ñëwee jàngal ko toog, liiroo liiroo. Xam naa ne Tafa la tudd, liiroo liiroo.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi fi nekk ñëpp, di leen njëkkee ñaanal at mu bees boo xamante ni atu jàmm lay nekk, atu xéewal, atu wér-gu-yaram. Suñu borom def jafe-jafe yi jàll yëpp ñu fàtte ko, at bi indi ñu jàmm joo xamante ni day mel ni dara mosu fee xew. Yomb na Yàlla, kon nañ ko ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko. Bu loolu weesoo, dañ leen di gërëm bu baax, di leen sant ci teewaay bii nga xamante ni li ko mébét xam ngeen ko, xam nañ ko, muy maanaam bébé de l'année. Donc muy loo xamante ni ngeen jóg pour ñëw teral bébé yi nga xamante ni dañu juddoo fii ci centre de santé Mame Abdou. Muy loo xamante ni yéen maanaam yéen a ngi ji jiw bi ci tool bi ñu ko war a jiwee, ndax xale biy juddu fii tey kenn xamul lan lay doon ëllëg. Kon lépp lu ngeen def ci moom rek, vraiment participer ngeen ci développement wu réew mi. Donc vraiment di rafetlu action boobu nga xamante ni RAFPA bi sunu jigéen, sunu xarit, sunu yaay Mati Ndiaye jiite, vraiment di ko jaajëfal bu baax ci action sociale yi nga xamante ni mi ngi koy def. Donc sans plus tarder, dañuy tàmbali rek yëkkati kàddu gi jox ko suñu yaay Souadou Sy mi nga xamante ni moom mooy wax ci turu Adja Mati Ndiaye. Donc dalal gan ñi, bu ñu paree ñu continuer jotaay bi, ndax xam ngeen ni situation bi moo permettre lul sax mu def ni, mais sinon doon na gën a rëy. Donc vraiment ñu defee ko noonu, tënk wax yi rek, def ko kii gaaw daal di dem. Donc Adja Souadou.
Alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ah, ñu ngi nuyu monsieur le médecin chef centre Abdou Aziz Ma Abdou, di nuyu madame les maires yi fi toog, di nuyu président comité de gestion, di nuyu bureau RAFPA bi fi toog yépp ak membre yi, di leen wax déwénati leen. Yal nañu Yàlla may ñu fekke déwén yu bari, Yàlla may ñu wér gu yaram, feebar bi fi nekk Yàlla jële ko fi ba buñ koy defati ñu defe ko suñu sago. Ah, monsieur le médecin chef, tey jii réseau RAFPA moo ñëw di def na mu daan defati. Ah, ñi fi toogal nag suñu présidente madame la maire Mati Ndiaye dafa jóg ba dernière minute, mu am empêchement, am benn dëj mu dem ci, mu woo ma léegi ne ma naa toog à sa place en tant que vice-présidente. Donc ñuy nuyu ñëpp, may wax ne RAFPA rek comme na ma ko daan defee chaque année, bi mooy suñu troisième édition, ñu di ko def ci centre de Abdou Aziz Ma Abdou. Ah, lii nag li ko tax a jóg mooy social. RAFPA ku ko xam xam ko ci social, ndax bi nga xamante ne RAFPA sosu na But bi moo doon social, dimbali jigéen ñi ci Parcelles Assainies. Ah, au passage may nuyu monsieur le maire PCA, monsieur Moussa Sy, ndax peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ci mbagg yi, ndax moo ñu jàppale, di ñu subventionné, ñuy cotiser, boo tax tey jii ñu mën a dem def social ci biir Parcelles Assainies ak en dehors des Parcelles Assainies. Donc loolu bu ñu fekkente ne tey jii Yàlla def na ñu egg si tey, d'habitude minuit lañ ko daan def, waaye xam nga RAFPA dafa bari mag, macha Allah, te am na heure yoo xam ni mag ñi mënatuñ ko jóg. Loolu moo waral tey ñu def ko heure bii. Ah, bàjjanu gox yi jàpp nañ ci, membre yi jàpp nañ ci, ndeyu daara yi jàpp nañ ci, macha Allah. Moo waral tey jii loo yi ngeen gis yëpp ñu teg, ñu bëgg ko jox ki nga xamante ne moo am bébé de l'année. Il paraît ñaar la, am na ku wasin biig, am na ku wasin tey ci fajar. Ñoom ñaar ñëpp dinañ leen jox loo. Bu ñu paree dinañ dem Cambérène aussi joxe fa loo yi nga xam ni foofu tamit am na bébé de l'année. RAFPA nag ay action am yemalewu ko ci bébé de l'année rek, macha Allah. Lépp loo xam ne lii rek mu ngi social ci biir Parcelle, bu mbënd mi jógee ña nga ca, bu Covid bi jógee ña nga ca, macha Allah daal. RAFPA daal loxoom social moo ëpp daal ci li muy liggéey. Donc bala may teeral, dinaa gërëm aussi suñu doom yi nga xam ne ñoo fi jaar biig, muy waa Sira. Ñoom biig ñëw nañ def bébé de l'année, def seen première édition. Loolu dañ ci kontaan, parce que su fekkee ñun ñu ngi suñu troisième édition, ñoom ñuy suñuy doom di suñuy rakk commencé première édition, kon ñun bu ñu demee bay màgget di raam, nañ am relève. Parcelles Assainies du niil daal, duñ ni rek RAFPA léegi ay mag lañ, mënatuñu, amatu ko, déedéet, am nañu ay relève. Donc maa ngi ciy gërëm waa RAFPA, plus particulièrement sa présidente, madame Tuuti Mbaye, di ñaan Yàlla lu ñu mën ren, Yàlla nañu mën déwén lu ko ëpp. Donc man sama wax du ci gudd, loolu laa amoon lu ma ciy sànni. Di gërëm nag membre RAFPA yi, parce que seen loxo, lépp loo xam ne suñu présidente dugal na ko ci réseau bi rek ni lii dañ ko war a def social, da ngay gis ñu njëkkante dugg, kenn ku nekk naan nañ def nii, nañ def nii, kenn ku nekk di yëkkati baar bi fu mu gën a kawe, te kenn du bronché. Presque 100 groupement, buñ nee na ku nekk def 1000, doo gis mukk ku ni déedéet 500, danga naan kay duñ ko yokk def ko 2000. Donc loolu du ma pare te gërëmuma présidente, gërëm membre RAFPA yi, di wax ne Yàlla ñu Yàlla may gudd fan, may ñu wér gu yaram, jàppale ñu ba fa ñu bëgg a yóbbu RAFPA, ñu yóbbu ko fa ci kàttanu Yàlla. Su wax ji jubee nag ci kii la, mais su dëngee ngeen xam ne rek doomu aadama moo matul. Waaye présidente lii la may digaloon, maa ngi leen koy gërëm, di leen sant, wa salaam.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala xawta illa billahi ali azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Sama mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen massawu coono, di leen balu àq te di leen balu àq. Di ñaan d'abord at mu bees mii nga xam ne mooy at mu 2021, ñu ngi leen ci ñaan Yàlla na ci Yàlla defal wér ak wérle, Yàlla na ci Yàlla defal wér ak wérle, dàqal ñu musiba yi ak balaa yi ak lépp luy lore. Sama nuyoo nag maa ngi koy tàmbalee ci médecin chef, docteur Senghor. Maa ngi lay nuyu di la jox sa yéeguwaay. Maa ngi nuyu personnel bi yépp, maa ngi nuyu CDS bi, di ci jiital Aliou Touré ak Sanor Bar, mu jottalil ma ko CDS bi yépp. May nuyu nag RAFPA, di leen sant, di jël nuyoo bi nag di ko teg ci la loxo la présidente, muy Adja Mati Ndiaye, mu séddaleel ma ko RAFPA yépp. Di leen gërëm bu baax nag, di leen sant, ndax geste bu noble bi nga xam ne at mu jot ñu koy def, te ren moom mooy troisième édition. Ñun nag, ñun ndey daara yi, damay wax ci turu ndey daara yi, ndax naam sax ci RAFPA laa bokk en tant que trésorière, mais tey nag dama taxaw taxaw Ñaari tànk bu trésorière RAFPA, mais tey gën a féete tey ci ndey daara, ndax man maay présidente ndey daara yi Parcelles Assainies. Ma ànd ak nag sama vice présidente muy Adja Rama Mbeng, mi nga xam ne ku am Pastef la ci liggéeyu daara yi, taxawu ci, macha Allah. Moom mooy vice présidente Adja Rama Mbeng. Ànd ak tamit ak secrétaire général muy Marème Niane, moom tamit muy vice adjointe trésorière ci RAFPA, di secrétaire général ci ndey daara yi. Ànd ak Ndey Seen mi nga xam ne moo yor organisation ci ndey daara yi. Ànd ak Sukkayna Fall mi nga xam ne moo yor lépp luy social ci ndey daara yi. Léegi nag ñun ñoo ñëw def suñu participation ci RAFPA, ndax lu tax loolu mooy dañoo bokk ci RAFPA ba pare naam, mais RAFPA tamit mooy suñu premier partenaire ci daara yi. Ku ci topp mooy bàjjenu gox yi, li ci topp mooy ñeneen si. Waaye nag dañuy jiital monsieur le maire Moussa Sy, nga xam ne tey jii tey moom moo ma def présidente commission daara et alphabétisation ci conseil municipal bi, ba tax ma gën a mën a liggéey ci daara yi. Na xam ndey daara la ma fekkoon, waaye ma ñëw nekk conseiller, mu delloowaat ma cër boobu, jël lépp luy daara ci Parcelles Assainies teg sama loxo. Depuis 2009 ba nëga ni ma ciy liggéey. Kon nag maa ngi ko ciy gërëm, di ko ci sant. Mu di ma jàppale nag, ndax depuis 2009 ba à nos jours, chaque année dañuy organiser journée du talibé, mu yëkkati loxoom dugal ci biir, def ci participation ba mu mat sëkk. Kon nag moo ñu may doole ba tey kuréelu ndey daara gi mën a taxaw ci Parcelles Assainies. May gërëm waa RAFPA yëpp, ndax li tax ma ne mooy sunu partenaire, ndax saa bu ñu nee ñoom ñoo jëkk indi ndimbal teg ci bàjjenu gox yi ak sira bi nga xam ne ñoom tamit ñoo ñëwoon biir def seen bébé de l'année ak bonne volonté yi. Kon nag may gërëm ñëpp ci turu ndey daara yi, di leen sant, di ñaan Yàlla nag gan ñi nga xam ne mooy suñu gan ñi fi juddu ci 1er janvier bii, Yàlla nañu barkeel, Yàlla nañu barkeel, Yàlla nañu dund ba ñun ñi fi teew ñu fekk seen njëriñ. Yàlla nañu jëriñ askan wi yëpp, jëriñ àddina si yëpp, ndax xamu kan la ciy doon tey jii. Mën nañu nekk tey jii, mën nañu njiitu réew sax tey, ndax on sait jamais. Dañ leen di ñaanal Yàlla gudd fan ak ànd ak wér. Di ñaanal aussi personnel médical bi, jiital ci sama doom Mame Marème, di ko farlu, di macha Allah, ku nangoo liggéey, ko mën liggéey. Tey nag mu am ngant yebal tey jii tey sage-femme yi ñu ñëw représenté ko. Ma leen di jaajëfal, sage-femme yi ak personnel médical bi yëpp, ci liggéey bu noble bi nga xam ne moom ngeen liggéey, ndax santé amul njëg. Dama ne ñaar ñi, éducation ak santé, amul njëg, ndax kii mooy defar doomu aadama, kii mooy taawu doomu aadama bu juddoo ba mën a nekk dara. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balu ñëpp àq. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu jotaay bi yépp, di nuyu waa RAFPA bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ndey daara yi, di jéggulu ci kàddu yi, ndax nag am na samay kilifa yoo xam ne bu ñu fi toogee daanaka waruma yëkkati kàddu, ndax samay mag rekk fi toog, te samay mag yu baax nag yoo xamante ne dama leen a jox cër lool ak samay yaay. Kon damay jéggulu ci kàddu yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waa di gërëm médecin chef docteur Senghor, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di ko baalu àq te di ko baal, ndax nag seede Yàlla dama ko sonal lool, waaye lépp nag ci cadre liggéey bi rek la bëgg rek mu baax, waaye xam naa ne sonal naa ko, loolu lu ma wér la. Maa ngi lay jéggalu, di la baalu àq ci at mu bees mi. Di gërëm CDS bi, Aliou Touré toogal leen fi di seen président, di leen gërëm, di leen sant. Ñoom tamit noonu laa leen sonalee guddeeg bëccëg, suba ngoon maa ngi ñëw di leen taxawu ci yenn yi. Tey heure bu ma taxawee rek ñu defal ma li ma bëgg, donte lu leen ci neex ak lu leen ci naqari duma ko xam. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm personnel hôpital bi. Comme niñ ko waxee, Mame Marème nekku fi, waaye ñi ko fi teewal it mat nañu ndaw, ndax li Aliou Touré wax rek moo ci nekk. Mame Marème dañ koy gërëm bu baax a baax, ndax disponible na. Man de kànni Adja Kiné Dieng xam nga ci dara, Ku nekk dama koy yendu di ko indi, te su ma indee mosuma ci gis benn kanamu xaar ma Yàlla. Waaw, Fatou Gueye mi leen fi toogal noonu la mel, Fatou Diagne muy nekk sage-femme bi tey ne yendu matandike, ñoom ñëpp noonu la ñu mel. Kon ñoo ngi gërëm personnel bi yëpp, di gërëm RAFPA nag bu baax a baax a baax. Dama xam ne su ma limee dinaa juum wala duma matale. Kon di ci jiital présidente Mati Ndiaye nag, mi nga xam ne lu rafet rek lay xool, lu jëriñ askan wi rek lay xool fu mu toll, nu RAFPA jëmee ca kanam rek lay xool fu mu toll. Membre RAFPA yi tamit nangu ko lool, ndax Soada wax na ko, heure bu taxawalee ne lii kenn du dellu ginnaaw, ñëppay engagé wu. Ndax man jàpp naa ne waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, social ku koy def fii ci Parcelles rek, ñun bàjjanu gox yi ngay dimbali, ñun ngay dimbale, ndax ñun dafay suñu mission ñu di ci dox, di ci yëngu ba baax a baax a baax a baax, ñépp di ñu ci jàppale. Bërki démb suñu journée bi fii octobre rose bi wane na ko, ndax amul kenn ku ñu seetaan. RAFPA ak Ndey Daara ñoo jëkk ci ñun. CDS bi seetaan nañu, médecin chef seetaan nañu benn yoon, dañ ñoo taxawu taxawu, maîtresse sage-femme bi daf ñoo taxawoo taxawoo taxawu, ñëpp sonn ci ba ñu am ci réussite totale. Ba tey ñu di ko wax, ba tey district bi di ko wax. Kon nag yéen a ci jàpp ba loolu yëpp mën a baax, ndax presque programme nañ ko, ump leen ñu tukki dab ñu ñu tukki, te teewul ba ñu ñëwee lépp jaar yoon, te loolu yëpp seen loxo la. Kon dañ leen di gërëm, di leen sant. Leer na Anta Sow mi nga xam ne suñu mag la, nekk ci biir RAFPA, moom tamit wax dëgg Yàlla di ñu jàppale, di ñu xelal, di ñu mënuma laa bañ a tudd daal. Sow, ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waa di ko boole ñëpp dégg di ñaan Yàlla lii ñu fi teew tey muy suñu troisième édition, Yàlla na nekk 10, Yàlla na nekk 20. Bu boobaa Yàlla nañu wër poste Parcelles yépp mën leen a servir. Te jàpp naa ne loolu dina ñëw, ndax nag tepp tepp a gën wiréet. Te defe naa ne benn lañ commencé woon, te tey dinañ dem ba Cambérène, parce que nag commune Parcelles Assainies lañ wax, ndax ñun ñi ñun ñëpp Patte d'Oie, Grand Yoff, Cambérène, Parcelles moom la ñu ëmb, moom la district nord ëmb. Ñu bokk di liggéey, bokk suñu lépp. Kon nag bu ñu demee ba commencé génn, Yàlla nañ mën a dem ba wër fépp, mën a servir ñëpp. Loolu la ñuy ñaan Yàlla ñu egg fa ak jàmm ak salaam. Xam ne nag maa ngi wax ci turu bàjjen yëpp nag, bàjjen yi gërëm nañ leen, sant nañ leen, parce que jàpp nañ ne rek ci suñu mag yi ngeen jàpp di ñu jàppale, ndax lii ngeen def ñun lañ ko defal, parce que nag jamono ji dafa naqari, te Parcelles gii bëri na fi ñoo xam ne néew nañ doole lool, te doomu aadama bu la rombee di dem doo ko xamal dara, ndax jamono neexul. Kon nag ka nga xam ne tey jii toll na ci mitit, Yàlla dogal mu indi doom, tey jii nga taxaw dimbale ko, la nga koy dimbalee, donte yow ma koy def di nga ko xeeb, waaye ka nga koy jox xeeb ko, te it am na dara lu mu ko mën a jëriñ. Nañ leen gën a jàpp ci santé bi, ndax santé bi nag fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla am na volet yoo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla képp kuy dox ci social rek war nañ cee mën a jàpp ngir santé bi mën a jëm ci kanam, ndax wér-gi-yaram moom ñëpp ko soxla, surtout jamono yi ñu toll. Di ñaan Yàlla suñu feebar bi ànd ak at mi 2020 bi dem, ànd ak moom dem, ñu bañati koo gis. Yàlla mi ko fi wàcce, Yàlla nañu ko fi suñ borom bi jëleel. Waaw, ndax nag mbas mi sonal nañu diggante daaw ak ren, defe naa ne am na luñ ci jànkonteel, waaye Yàlla nañu ko fi suñu borom bi jëleel. Moo tax ñëpp xam nañ ne wér-gi-yaram rek moo am solo, wér-gi-yaram moo am solo. Ah, kàddu yi nag gudd na, waaye maa ngi jéggalu. Waaw, lu ci ñaaw tamit jubluwuma ko ci woon, lu rafet rek laa ci jublu woon. Ah, di nuyu sama doom ji egsi léegi muy may ñaar, di sama doom, di sama doomi bopp, di sama xarit, di sama lépp. Ñu ngi lay sargal, di la jox sa wàccuwaay, te ngeen baal ma àq.
Kàddu yi rafet na lool. Ki doon modéré dafa war a ànd ak maire dem Darou Mousty muy Sanoor, moo tax ñu bëgg a jël yeggali modérateur bi. Léegi yaakaar naa ne ki si topp mooy CDS bi, moo war a jël kàddu, am yu mu ci sànni. Su paree bàjjen gox yi jël, su paree médecin chef door a jël, ñu après ñu def remise bi. Yaakaar naa ne noonu moo des ci cérémonie bi. Waaw, Comme man la Yàlla def ma nekk secrétaire exécutif bu CDS bi, maa fi teewal CDS bi, maa fi war a sànni ay kàddu. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen baal wàq, di leen baal àq. Et at bu bees bi nga xamante ne dugg nañ ci, ñu ñaan Yàlla mu nekk atum naataange ak wér ak wérle, mucc ak muccule. Yàlla def ko mu nekk at boo xamante ne at bu am yërmande la ak ngërmande, defal ko mboolem jullit ci darajay Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Am nañ ci yaakaar lool, ndax ni mu dooree moo tax, ndax lu toll ni centre de santé Maam Abdou, ki ñu ko tuddee, ni mu sellee ak bis bu mujj ci at bi mu tombeek guddi ajjuma, bis bu njëkk nekk ajjuma, ñépp ñëw di fi def ay teraanga yoo xamante ne loo xamante ne ci social dong lañ ko teg, jàppale askan wi. Ñun loolu am nañ ci njort bu rafet, di ñaan Yàlla, Yàlla mottali lépp. Wax dëgg Yàlla, lu ñuy def mooy rafetlu ko, ndax lii du guléet, def ngeen ko, defaat ko fi, ñëw di ko defaat tey, te du fii rek ngeen koy def. RAFPA, wax dëgg Yàlla, man damay xam naa RAFPA, xam naa luy RAFPA, parce que ñi nekk RAFPA yëpp ay acteurs de développement lañ. Te wax dëgg Yàlla, ñun it acteur de développement lañ, bokk ak yéen développement bi. Gaa ay ndaw lañ, mais yéen yéenay suñu yaay. Fi nga xamante ne fa lañ war a tasee liggéey fa, ñu ngi fay tase di liggéey, muy ci santé bi, éducation beeg, formation beeg, social beeg, lépp li nga xamante ne mooy développement, ñu ngi ciy ànd ak yéen di liggéey. Niñ ci ànd ak yéen di liggéey, noonu lañ ci ànd ak ñi nga xamante ne ñoo fi ñëwoon démb ci guddi, ñoom it def li ñu doon def di liggéey, muy waa Sira. Noonu lañ ci àndalee tim yeneen association yi fi nekk yoo xamante ne dañuy yëngu, parce que CDS bi ñii ñoo ko composé. Sira bi ci la bokk, RAFPA ci CDS bi la bokk, yeneen association yu bëri yu fi nekk ci CDS bi lañ bokk, groupement yi, jigéen ñi ak ndaw ñi ak ñëpp ci CDS bi lañ bokk. Kon li ngeen def nii, CDS bi ngeen ko defal, CDS bi ngeen ko defal, ndax da ngeen ñu sagal, da ngeen ñu sagal yéen ñëpp, muy waa RAFPA, muy waa Sira ak waa Afia bi fi jaar démb, parce que démb ci ngoon lañ commencé affaire yi. Waa Afia ñoo fi njëkk a jaar, ñu recevoir leen ci ngoon gi, ñoom it ñu joxe li ñuy joxe. Ñu dem ci guddi gi, waa Sira ñëw, yéen it tey ngeen ñëw. Kon moo tax bu ñu leen am nañ ci njott ju rafet rek, ni mu démarré moo tax ñu ñaan Yàlla, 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 Yàlla tas yaakaar. Wax dëgg Yàlla tamit di leen ñaax, ndax développement moom ñëpp xam nañ luy développement. Da nga ciy nekk rek, di ci nekk rek, di def li ngay def rek ngir Yàlla, ba Yàlla ñëwal boppam. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla buy ñëw ne leen bette xéwal bu raw seen jot, parce que loolu am solo. Kenn mënu leen a fay, kenn dong leen mën a fay, muy borom bi. Kon ñun lu ñuy def mooy ñaanal leen borom bi mu bette leen xéewal, may leen wér ak wérle ak kàttan, ngeen yàgg ko mën di ko def, yàgg a taxawu askan wi, yàgg a liggéeyal askan wi, yàgg a def ci askan wi ngir askan wi mën a jëm fu ñuy jëm. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ne tey CDS bi moom ñu ngi leen koy remercier. Ñun nag ñu ngi góorgóorlu di def lu ñu mën, waaye tey da ngeen ñëw yokk ñu fit, yokk ñaaxaat ñu, yokk ñu jom. Wax dëgg Yàlla, loolu lañ gis, ndax mobilisation bi ak geste bi dafa nekk loo xamante ne tey ñun amuñ leneen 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 leneen. Lu ñu war mooy gën a yokk lu ñu doon def te gën a farlu si lu ñu doon def. Yaakaar naa ne si loolu tànk yooyu lañ nekk, ànd ak seeg suñu médecin chef muy docteur Senghor, moom mi nga xamante ne tey lépp lu am lu ne, lépp luy dox lu ne, day toog ak ñun, ñu waxtaan ci, ñu collaborer si. Wax dëgg Yàlla, jéem ko teg ci fu ñu ko war a teg ngir askan wi. Lépp lu ñuy def rek ngir askan wi la, parce que wàllum santé dafa nekk loo xamante ne képp ku si nekk ku ne rek, booy def rek, defal ngir Yàlla, parce que santé moo demee noonu. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla moom it mii muy médecin chef, Yàlla may ko wér ak kàttan ak mën-mën, yokk xam-xam bi ngir mu jëmale ñun suñu centre bi fañ ko séentu fu raw suñuy njort. Wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ne tim ñooy sage-femme yi, ñoom ñun amuñ seen fay. Waaw, amuñ seen fay, parce que wax dëgg Yàlla, taxawaay bu ñu fi taxaw démb, maîtresse sage-femme fi nekkoon, nekk ak ñun journée bi yëpp ba guddi gi. Tey mu am fu mu dem, ñii ñëw teewal ko, ñii ñëw teewal ko tib, ñoom ñoo nekk fële ci ruq ba, ñoo fa ne, ñooy liggéey liggéey bi. Liggéey bi gën a métti ci liggéey, ñoo koy liggéey.
Kon même ñun du ñu def lu dul jaajëfal leen, di leen encourager, di leen gën a ñaax, ne leen ne bu ngeen doon def benn, yokku leen ko, parce que foofu moom lu fa waay def doyut. Waaw, lu fa waay def doyut, parce que ña fay dem ak la fay jénnee la kenn xamul lan la. Voilà, léegi nag bébé yi nga xamante ne, xale yi nga xamante ne ñoo fi juddu, ñoom it ñu ñaan Yàlla, Yàlla def leen xale yu barkeel, Yàlla def si ñoom ay saalixiin ak ay saalixaati, Yàlla def leen ñu gudd fan, ñu amal njëriñ askan wi si darajay Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla moom laa si bëggoon a sànni mu si turu CDS bi ak turu association yi nga xamante ne yëpp si CDS bi lañ bokk. Di leen remercier, di leen sant, di leen jéggal bu fekkee am na rëq-rëq bu ci am, ngeen xam ne ci man la. Lépp lu ci jub, suñu Boroom moo ko nangu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Picc naaw moo ngi naaw di naaw di doog a yegsi sama doom. Nanga jàng bi way nan ko wayal sa doom. Bu màggee ñëw yettal liir, yettal naa liir, liiroo liiroo. Bu ñëwee jàngal ko raam, liiroo liiroo. Sama doom, nanga topp baay, déggal yaay, li ñu neex mooy fa nga juddu boole cosaan. Sama doom, nanga topp baay, déggal yaay, li ñu neex mooy fa nga juddu boole cosaan.
Man Adja Souadou Sy laa tudd, man maay vice présidente RAFPA.
Tey jii ngeen boole seen am-am, li ngeen am ak li ngeen am yëpp, tey ñëw pour jàppale ñi nga xamante ne ñooy bébé de l'année bi. Tey ngeen indi seen teraanga yi tey, lan moo loolu si jublu?
Liñ ci jublu def social rek, ndax RAFPA bañ koy sos, social moo taxoon ñu sos ko, dimbalante ñun suñu biir jigéen yi, dimbali suñu njaboot, dimbali suñu borom kër. Loolu moo taxoon ñu sos RAFPA.
Ñu gis ni bii mooy seen troisième édition. Te seen troisième édition ren da ngeen ci boole beneen commune bu nekk Cambérène. Lan moo waral lool tey?
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga comme commune bi commune d'arrondissement la, mu ëmb ñeenti commune. Bu ñu defee suñu commune deux éditions, troisième édition, xam nga booy commencé benn ngay wàññi. Ñu commencé ci suñu commune muy benn. Bu ñu demee ba yaatal, ñu dem Cambérène bi nga xam ni ñoom ñoo ñu fàkkal ba ñu dëkk. Ah, dañuy ñaan Yàlla nag bu déwénee ñu ëmb commune d'arrondissement bi yëpp. Waaw, loolu yëpp ci pas-pasu membre yi RAFPA rek ak pas-pasu suñu présidente, pas-pasu présidente commission sociale bi nga xam ni moom bés bu nele rek mi ngi def loo xam ne lii social la, waaw.
Tey yaay, tey jii Parcelles, ku xam Parcelles tey moo nekk première commune ci wàllum ci Dakar. Tey ku gis est kii nu mu tudd hôpital bi, xam ne hôpital bi tey am na lu bëri lu ci manqué. Tey président Macky Sall waxoon na ne bis boo mu ñëwee Parcelles dafa ne woon dina yëkkati kii bi nu mu tudd hôpital bi, def ko beneen niveau, centre de santé def ko niveau 4. Yéen tey en tant que yéen ñi nga xam ne yéen ay waa RAFPA, ban kii ngeen di lancé appel pour Macky Sall defal leen li nga xam ne moom la waxoon?
Ah, xanaa ñuy koy fàttali rek, ndax def naa président de la République bu toogee janook askan bi wax ni dinaa def lii, yàgg yàgg dina ko def. Kon dañuy ñaan, ñu ngi koy ñaanalaat, ah, di ko fàttali ni ko li mu fi waxoon ñu ngi toog ba léegi di ko xaar, ndax hôpital bi mérité na ko te li mu ëmb bari na, te médecin chef bi fi nekk ak équipe am tamit, wax dëgg Yàlla mën nañu yore niveau sax 5, waxuma la 3. Donc ñu ngi ñaan daal président, lépp lu muy sumb rek ci at mii, yal na ci Parcelle bokk, muy suñu hôpital bi.
Boo leen jógee ci leen ci lan ngeen di sumbaat yéen waa RAFPA?
Ñun bés bu ne ñu ngi ci social, parce que weer wu jot ñu financé jigéen ñi, ñu dem yóbbu ci seen kër yi, defar ci seen njaboot. Ñun lépp lu yëngu rek ñu ngi ci. Ñun daal ñooy social. Ñu ngi ci daara yi, ñu ngi ci mbënd mi, ñu ngi ci lépp, macha Allah. Lépp lu ñu loo xam ne daal social la, ñu yëg ko, Ñun léeg-léeg suñu présidente sax day woo trésorière, woo commission sociale, ñu dem defi ba ñëw daal di rendre ñu compte, ñu kontaan, macha Allah.
Ñu xam yéen partenaire ngeen àndal ñu jàppale ci événement bi ba mu am réussite bu toll nii.
Ñun nag kenn jàppale wuñu, kenn jàppale ñu, macha Allah. RAFPA bañ ko sosee, wax naa ko, boo gisee tey ñu mën lii, monsieur le maire PCA bi nga xam ne moo maire Parcelles Assainies daf ñu doon jox chaque année subvention. Su may boon jox nañu ko lu mat 5 ans, booleeg suñu dooleeg suñu ñaq ñuy dox. Moo tax tey lii bi mu jotee, defe naa ne ñun bi ñu ko commencé waxtaan, présidente commission sociale dugal ko ci panel bi, mat na 2 mois. Kenn ku nekk wax sa xalaat noo ciy demee. Ñun tuddewuñu kenn, ku dikk dimbali ñu nag ñu jël, mais tuddewuñu kenn, suñu doole bopp la ñu demee, waaw.
Mais ñaan ngeen Yàlla am ay partenaires pour déwén.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah, à l'avenir dinañ def partenaire, waaw, parce que xam nga booy wàññi rek ci benn ngay commencé. Donc chaque année rek dinañu def mu yokk daal. Te comme dañu bëgg a wër commune bi, que arrondissement bi yëpp, il faut ñu wut ku ñu jàppale. Te ñu ngi lancé appel à partir d'aujourd'hui, bépp bépp bonne volonté boo xam ne bii rek, ah, yaa ngi def social, nga ñëw RAFPA, parce que ñun comme tey le 1er janvier, tey la ñuy commencé pour préparer déwén, incha Allah.
Ñu am ñaari tuutànk yoo xam ne fi leen juddoo. Tey ku la gis tey xam ne da nga yëngu ci wàllum daara. Tey jii sa taxawaay tey lan la tey ci ak jàppale bi ci RAFPA?
Waaw, kon nag ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam, ah, ñu ngi sant suñuy waay ñaari waajur, ñu ngi sant tamit mbooloo bi nga xam ne ñoom la fi Yàlla dajale tey. Ñun dañuy yëngu ci daara yi, di ay ndey daara, di jàppale daara yi, ndax pour mën a améliorer condition de vie des daara ak des talibés, ak tamit yëngu ci social, maanaam ñu feebar ñeek ñu néew ju doole ñeek ak askan wi. Looloo tax ñun ndey daara yi tey ñu xam ne waa RAFPA ñu ngi yëngu tey ci lii, ci social la, ndax ñu ngi xool ki nga xam ne moo jëkk a juddu ci at mi, ñu defal ko ay cadeau, mën ko jàppale. Ndey daara fas yéene cee dugal seen loxo, ndax ñun lu yëngu rek ci social rek, ndey daara yi taxaw nañ ci. Looloo tax nañu ñëw tey indi sunu participation, jàppale ko RAFPA ci geste bu noble bi nga xam ne moom noonu.
Sa doom bu màggee ñëw yettal liir, yettal naa liir, liiroo liiroo, bu ñëwee jàngal ko raam, liiroo liiroo. Sama doom, nanga topp baay, déggal yaay, li ñu neex mooy fa nga juddu mboole cosaan. Sama doom, nanga topp baay, déggal yaay, li ñu neex mooy fa nga juddu boole cosaan. Yettal naa.